Ba taxawal ba mu egsi fii ma egsi, su ma ci doon, su ma ci soo bëggee ma doon ci dara, ci sa baax la rek, waaye du sama jëf. Kon ñu ngi lay sant bu baax, Mbàkke, ci di la gërëm. Ñu jógee ci itam mbàcc barki dem nii, ñu baaxoo di ay ndab di defar ay xéewal yoo xam ne ci sa mbaax rek di ko séddale ci daara yi ak ci liggéeykat yi. Waaye lii nga xam ne moom moo lu tax a jóg tey, xam nañ ne saa su nekk suñu egsee ba 2 at yi weesu yëpp, bu ñu ñëwee de day tombeek muy suñu tawféex nag, fekk am ay daara yu yees yu ñu tàmbali. Daanaka mën naa ne luy bari ci ay jumtukaay demagu fa. Ci sa mbaax ak ci sa laaj biir yiñ fiy jot a indi, nga ne ñu de fekkoon na sax ñu am ci yitte, waaye du loo tële nag, waaye Mbàkke, loolu ci sa mbaax la rek. Loolu la war li ñu daan dégg suñu nopp, lu dégg ne am nga yitte ba tax na moom lañu gën a fàggu, mooy lu jëm ci wàllu matelas yi ak wàllu basang yi, ndax xam nañ ne saa su nekk yaa ngi am yéene yokk liggéeyu sëriñ bi, yaa ngi am yéene yaatal daara ji, te loolu lépp day aajo ay jumtukaay yoo xam ne sunu moroom yi dong yi nga xam ne ñun ñoo fa nekk ni danañu mën a nekk ci nekkin wu mucc ayib, nekk ci nekkin wu taw feexe. Moo tax noonu ñu xawoon a yaatal ak lëf rek sunu yéene nag, waaye bu ñu sañoon benn ndongo bu nekk rek Li mu la muy jëfandikoo ca daara ji yëpp ci ñun la jóge.
Jërëjëf.
Kon Mbàkke, loolu rek as lëf la ci suñu yéene, moom lañ lay gaaral noonu, ndax ni ma koy waxee saa su nekk rek, mbooloo mi ba bi ñu jógee ci Mbàkke barki démb bi, ci biir bu gàtt la ñu naan ne am nañ yéene yóbbul liggéeyu sëriñ bi. Kon ñu ci jàpp ba mu egsi fii, moo xam ñu ne ci biir réew mi ak ci bitim réew, Mbàkke, ñu ngi sàkk nga ñaan leen bu baax, Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala yokk seen ay xéewal, yokk seen ay.